Bi ma découvrir vidéo bi Mame Gor woy sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla, Mame Gor dafa woy comme na mu daan woyee. Rappelez-vous jamonoy jazaka ya xayru be, tu vois un peu yow sang be. Mame Gor loolu la indiwaat ci lii mu jagleel sëñ Abdou Karim Mbacké. Ñu ngi lay nuyu, merci d'être là. Makarimal Akhla nangu ndigal di daanaka album yóbbalu 18 safar la. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax Mame Gor, gërëm la ci teewaay bi tey ci Yeewu Leen bi.
Waaw Pape, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, mu nekk émission boo xam ni mbégte la pour le Sénégal. Man chaque jour dama yeewu la matin, naan suma café, taxaw jàpp Pape Cheikh. Parce que suma soxna moom fii la koy kal.
Non, kooku sama xol la, kooku moom kooku moom sa jabar la, mais sama xol la.
Fatim moom day yeewu rek kal ko fii moom. Fatim. Non, Fatim moom fii moom fii la koy kal moom.
Fatima Fatima man
Moo ko ayee.
Waaw, moo tax ma ne ko
sama
Moo xaritu Pape Cheikh la.
kan ci soxna yi.
kan ci soxna yi.
Waaw, loolu laa ko wax nii.
Non non non, xam nga léegi.
Waaw. Non, xam nga man tey ma yeewoo Sacré Cœur suba boy, xam naa daal Maris moom saa yi ba fa yeewoo fii laay lii laay
Te man Mariste laa far, man damaa jéng.
Toxo toxo.
Donc xëy rek jàpp télé bi seetaan Yeewu Leen. Mame Gor, kontaan nañu en tout cas ci teewaay bi. Donc album bi nga liggéey ko boobu ba tey, ndekete Mame Gor liggéey ne ci internet bi di lakkal nit ñi. Mame Gor sonal nga nit ñi. Mame Gor lu ne yaa ngi ciy wax, yaa ngi lakkatuwaale ci suuf di def lii.
Ay lien wu Maam Góor.
Waaw, di liggéey, waaw, noonu la.
Foo jëlee temps ba def chef d'œuvre bi, Mame Gor?
Waaw, xam nga tey jii ñun ci musique sénégalaise dañ fi am benn référence boo xam ni moom damay wax ni chaque jour c'est référence, moom mooy référence wu képp ku bëgg a def musique africaine, bëgg a dem fu sori, mun nga ko def référence, muy Youssou Ndour.
Sa copain.
Du càgganu lu ma toog fii moo tax ma koy wax, mais Yàlla dogal na man ak moom ay relation yu baax la ñu am, suma xarit, suma grand la.
Particulière.
Mais c'est quelqu'un boo xam ni mu ngi def politique tey, dégg na ministre, dégg na lu nekk, tey mu ngi continuer di def musique am. Donc man tànk yi mu jaar fa laa jaar. Man je fais la politique, mais en même temps du xam nga nee nañ ku fàtte la la fal folleeku. Ci lii lañ ma xam. Taalibe murit laa, taalibe Sëñ Tuubaa laa. Sëñ Abdou Karim Mbàkke nag nekk koo xam ni jamono bii ñu nekk nii mooy sangu jamono. Yàlla moo ko def. Sëñ Abdou Karim moo fi ne. Loolu la Yàlla dogal. Mu doon nag koo xam ne man ak moom dañu am kóllëre. Mu nekk suma sëriñ, di suma papa, di suma xarit. Ma ñu nekk ci weeru safar. Te tey ji ku nekk ci Sénégal mu ngi réclamer nii. Da ngay dégg sax ñu bëri di wax naan je suis le Baye Fall de la musique sénégalaise. Mais tey Yàlla dogal na ni tey bu ñëpp demee ba yëfi Baye Fall intéressé leen ci musique sénégalaise, ñu bëri ci man lañ ko xam naa ñu bëri ci man lañ inspiré woo, parce que boo xoolee Jazaaka bi mu génnee léegi ça fait 20 ans.
Ñëpp di ko def léegi. Yàgg na de, ëpp 20 ans. Fait longtemps.
20 ans la, 20 ans, 20 at.
Ah oui.
Donc ça veut dire que ni léegi tey jii ñu bëri ñu ngi juddu di ko wëy. Dem naa ba tey jii man kenn tey Sénégal boo doon wër nu Maam Góor sant, kenn du la ko wax.
Jazaaka.
Koo ni Maam Góor mun la Jazaaka, kenn xamul na laa sant.
Waaw, maam Góor.
Te loolu sant Sëñ Tuubaa la, parce que am naa dàkkantal ci yoonu Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Parce que Sëñ Tuubaa moo bind ni jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa mu naa daareka awlaaka. Waxi Sëñ Tuubaa nag dafa am barke. Moo tax bi ma ko woyee sama sant la puus rek jazaaka.
Mais est-ce que du loolu moo la topp, barke boobu, barke Baye Fall bi, barke waxib Serigne Bamba, dàkkantal bi, jazaaka bi, est-ce que du loolu moo la topp ba léegi? Parce que tu fais partie des rares artistes, moi je le dis souvent, que nga génne album ou pas, que nga génne lu bees ou pas, Mame Gor day nekk toujours ci débat yi.
Ci actualité.
Te loolu itam am na ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di woy, bu doon seen sago dañuy am loolu, daf leen di jaral sax ñuy fay ay nit pour am loolu, mais tout le temps yow yaa ngi nekk d'actualité.
Chaque jour ñu tudd xam nga. Waaw, xam nga tey jii lu ñuy wax bari le barkeel la moo ko gën.
Dëgg la.
Man tey Yàlla daf ma dogal gis na du question dara moo tax may wax. Man damay toog ba si yàgg sax ma jekki-jekki ni man li may amee sax daf ma yéem.
Macha Allah, macha Allah.
Li ma amee sax daf ma yéem. Parce que yenn saa yi nga am xéewal boo xam ne da nga naan xéewal bii fan la jógee.
Fan la jógee, dëgg la.
Te loolu Serigne Touba moo ko wax. Man chaque jour damay wàññeekuwaat Sëñ Touba, parce que Sëñ Touba lépp ñun daf ñu ko wan. Dafa bind ni ilaa yaxaadalaaw ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla may na ma loo xam ne mosu ko may nit, te deetu ko may nit jusqu'à la fin du monde.
Déedéet, ba abadan.
Est-ce que comprendre la? Donc nag yow bu fekkee da nga sukkandiku Sëñ Touba, nekk taalibe, doon Baay Faal dëggu, yow Sëñ Touba moo lay téyel boppam.
Teel boppam.
Xam nga bi may dugg fii, maa ngi dégg nga may wax benn wax boo xam ne daf ma ci kontaan. Xam nga maa ngi ñëw rek nga ni jazaaka lise, mais waxi Sëñ Touba la.
Macha Allah.
Xam nga tey waxi Sëñ Touba bu ñu nee jazaaka lise, ñu ne léegi jazaaka lise kuñ ko wax rek mooy ku amul dara wala ku perte. Waxi Sëñ Touba, Sëñ Touba amul pertement.
Déedéet.
Ñàkk xam ak fooyee lu ne.
Est-ce que comprendre la? Ba ko nit ñi di créer, dama ñëw di def politique. Mu am ñoo xam ni peut-être bu ñu waxee lu dul dëgg, ma taxaw génn nit du dëgg, du leen neex.
Ñi ñu àndal di politique, ñoom dañuy jéem a wut benn affaire rek buñ la benn faay rek buñ la, mais nag fa ñu jaar moo baaxul.
Ñu lay jéem a yàqalee quoi. Ok.
Xam nga bu ñu waxoon maam góor saaga ma wala ñu ne maam góor xas ma sax, bu boobaa maam góor la. Mais jazaaka waxi sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ko bind, moo ni jazaaka waxi sëñ Tuubaa, ñu ne moom mooy waxi perte ba. Ku ñu jazaaka perte ga, ku jazaaka lise perte ga, sëñ Tuubaa daa perte.
Perte wala salle bu vide?
Waaw, sa
Salle bu vide la ñu
Moom la
moom laa la wax, perte
wax
ñu mooy
rek mooy
perte.
verbe bi.
perte, mooy
Parce que
Mooy perte.
perte.
xam naa ne buñ ko dugaloon ci Larousse définition wala Google mooy salle bu vide quoi.
Waaw, ñoom noonu lañ waaw.
Enfin pour tooñ la woon aussi.
Waaw, léegi dama la bëgg a expliquer. Gis nga tey jii dama profité nii ci occasion bi wax ko. Amul benn musicien Sénégal, xam nga fi laa toog, Youssou Ndour sama grand frère la. Mas naa tëgg amul nit. Amul benn.
Mais soirée boobu lu xewoon ba amul?
Non, soirée boobu sax amul woon. Dama waroon tëgg benn concert boo xam ne waa Prince Art ñoo ko organisé woon. Ñu ngi may seetaan. Concert bi dañ ko annulé avant jour bi.
Oui, foire la woon.
Concert bi amul.
Ñoom ñoo la tooñ bon.
Mais bi ma ñëwee ci foofu gisuma fa Excides, gisuma ñaatam.
Ñaatam.
Après affaire bi jaaxal ma, ma woo ñaatam téléphone, ma ne ko mais yow mënu ma, mais concert bi amul, dañ ko annulé. Ma ne ah bon? Munu waaw, fekk dama invité woon ay Rufisquois yoo xam ni dama leen mayoon ay car pour ñu ñëw ci concert bi. Parce que saa yu ma joué damay may ay 5 10 car pour ñu ñëw. Jóge Tëngéej. Bi ñu ñëwee ci foire bi, foire bi bu amul concert à partir de 19 heures kenn deetul dugg, génn rek mooy am. Léegi benn car bu njëkk a ñëw, xuma ñaari car ñoo dugg. Léegi bi ñu duggee concert bi amul, ma woo ñaatam, ñaatam affaire bi kii ko moo après ñaatam woo Famara. Famara woo ma téléphone ni ma concert bi amul.
Dañ ko annulé woon effectivement.
Mais comme waa Tëngéej ji dañu ñëw foofu, man benn waa Tëngéej moo ma gënal fukki waa Dakar, parce que Tëngéej laa juddoo, fa laa màggee. Boy bi ñu ñëwee après benn ay ci boy yi ñu ne non, comme ñoom dañu ñëw ak seen car ba foofu, est-ce que du ma leen wayal benn morceau sax au moins ma may leen
Au moins pour leur faire plaisir. Dëgg la.
ko. Léegi man leen ban morceau ngeen bëgg? Ñu ne Jazaaka. Sa xam nga léegi jeunesse bi ñëpp ay Baay Faal lañ.
Ah, Cheikh Ibrahima Fall.
Ma way Jazaaka. Léegi nag léegi bi ma ko wéyee, xam nga man mun naa la wax, mun su bu la bëggee ma wax la tur ñan la waa kër Ousmane Sonko yi, parce que day nekk si dëkk bi di jiiñ ñi sàcc ak ay fen ak yooyu, tey du dëgg.
Dootoo wayati lu mel noonu.
Léegi ñoom ñoo gën a dem bind Jazaaka lise, mais dañu xamul loolu su di Jazaaka. Jazaaka waxi Sëñ Tuubaa la, kenn du wax Jazaaka di arrière. Man ñi ma maaseel jamono ci musique nga xam ne man ak ñoom ñoo fëlandoo, genn wàll gi ci ñu bari déggatuñ leen. Ñeneen ñi ci des mooy tey ji bu fekkee ni teraanga yàlla mu ngi koy maye, tabaarkàlla yàlla may na ma teraanga. Xam nga la mooy teraanga? Mooy respect. Mooy suma njaboot ñu ngi jàng ci école yu baax yi, te fu ma dem ñu jox ma cër. Bu ma demee ci wàllu nguur gi, président suma xarit la, jox na ma cër. Su ma demee Touba bi nga xam ne tey bu ma faatu woon fa lañ ma yóbbu, ca kaw lañ ma aj. Barki dem bi ma demee seeti sëñ Abdou Karim Mbacké, dama ñëw bernde bi ma defal, buñ nee la bernde bi ma defal sax man dama dem ba dama yéemu.
Yàlla na yéex.
Ay méchoui, ay fruits, ay lu nee la sëñ bi teg. Kan lay ganale? Ñu ne Maam Góor Jazaaka. Donc loolu ku mu doyul xawma lan moo lay doy. Donc nag Pape, man damay profité nii ci occasion bi di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké bu yàgg fi te wér.
Allahumma amin.
Parce que ci moom laa njëkk a gisee marabu boo xam ni dafa gis ñi nga xam ne dañu lompoñ, mooy ñi am tawat. Mu xëy suba teel makaarimal axlaa di jikko yu rafet yi, mu ne képp kuy taalibeem daf la sas ni la na nga ko indil chaise roulante pour mu may ko ñi nga xam ni ay taalibe lañ, ay kilifa lañ, ay père de famille lañ, ñii seen loxo jotul seen ginnaaw.
Na nga ko indi chaise roulante.
Mën nga judd ci famille am handicap, say mbokk am xaalis mën la jëndal pousse-pousse, mais am na ñu ko amul. Sëñ bi wut ay pousse-pousse teg ko pour dimbali néew ji doole jooju.
Jox leen.
Loolu mooy yërmande. Mais ñun sénégalais, comme ni ko Pape di waxee léegi bi muy introduire xaw ma nan ñi xeeb seen bopp. Ñun sénégalais, waxuma nag la plupart des sénégalais, dañu iñaan. Xam nga bu njëkk ba dañu soxoroon di ko nëbb, mais léegi dañoo soxor ba pare di ko wane. Si album bii ma way nii am na benn morceau bu tudd Sénégal tey.
Sénégal tey.
Moom laay woy. Mooy nit ki dalay xool di la ree, soo ko wanee ginnaaw mu xas la.
Dëgg la.
Loolu laay wax fii, mu yàq la. Moom laay woy ci morceau bii tudd Sénégal tey.
Ñooy dund ak bijou Pape Cheikh la.
Sénégal tey moom bu ko sénégalais yi dégloo, le Sénégal la résumé si morceau bi. Parce que damay gis Bijou, eh Bijou na nga def ça va, bu ma la wanee ginnaaw li ma lay yàq bu la dalee nga dem armée. C'est pas bien. Te nit ki nekk ba muy juddu yàlla tàgguwu la, buy faatu yàlla du la tàggu.
À la base jigéen ñi ñoo ko doon def de, mais léegi góor ñi la.
Nit ki bu ko yàlla mayee teraanga, teraanga bi ko yàlla may gërëme ko ko, sant ci yàlla. Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Tey jii muy Coro, muy yow, muy Mbéri, muy Pape, tey jii ñu bëri am na ñoo xam ne dañuy feebar sax tëdd ci hôpitaux yi, émission bii moo leen di faj. Gaa yi leen di piquer di leen jox ay garab de, mais émission bi ci leen di sifaay ci la bokk. Léegi donc il faut que nit ñi wàññi yenn affaire yi. Man nag Ñu bëri mënuñu ma comprendre parce que dama judd ci dëkk boo xam ne dëkku lébu la. Muy Tëngéej. Xam nga la lébu est fier.
Mais léegi est-ce que du loolu moo tax Mame Gor nga tàng Ku
Mu bëgg ay wax.
Waaw, da nga bëgg ay wax nag
da
Moo tax Maam Góor
maam.
ngay man dama en fait ba pare
day topp kaa.
Waaw,
Day topp kaa bi
Mame Gor man dama
fekk mu laa
daal, day topp kaa bi ba mu sës.
dama seetlu moom internet moom
Non.
Maama ngi ci kaa yi, kaa yëpp.
yow Mame Gor yow ku la wokk rek di nga ko xuri. Ku la wax dara yow man xaw ma sax
Waaw.
Waaw, moom day tontoo,
fooy jëlee temps
xaarul sax ku ko
Waaw.
mais di
wokk bii waxal wax
day tontoo.
nga ñëw di nga ñëw
ji.
Vraiment ah merci.
ku wax si Mame Gor di nga ñëw ba tontu ko ba
Kaay ma wax la benn.
Topp kaa yi quoi.
li paa bi naan ku ma ne xoos ma ne la xoos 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 xoos.
Bëgg kaa.
Non Pape, Pape, dama lay Pape Pape nag kaay ma wax la benn affaire.
Non, moom day defante en fait, day defante.
Gis nga dëkk bi Sénégal gi, ku ne la jag nee ko jag.
Boo dul topp kaa.
Déet waay.
Dëgg la de.
Xam nga mas ngaa dégg ñu ne papaay diw moom moom àddina bi?
Amul.
Ba nga juddoo ba léegi mas nga dégg ñu ne kii papaam moom moom àddina bi?
Amul de.
Waa léegi pourquoi ma nekk ci àddina bi nga bëgg ba xatal?
Dëgg la de, wax nga dëgg. Mais da ngay topp kaa quoi, da nga bëgg ay wax nee na.
Dama lay topp ba nga sës ca miir bi, ma bës la ci miir bi.
Xoos la tuuti xoos la tuuti.
Mais léegi Mamour, est-ce que yow la moo la dugal ci politique et est-ce que xalaatoo tamit que ne sa carrière politique boobu amul waa amul impact peut-être un peu négatif ci sa musique?
Moo indi coow yi.
Xam nga man dama am référence. Man sama référence mooy Youssou Ndour.
Wala sa jabar moo la ci dugal?
Man benn référence laa am te dafa mat référence. Mooy Youssou Ndour. Ku ko dàqawee ci àddina bi?
Amul.
Nee ma kii ko dàqawee.
Yow xanaa.
Nee ma kii moo ko dàq
Xanaa yow.
Yow mi yaa ko
liggéey.
Yow yaa dàq
Non, man rek maa ko mën fii.
dàq waay.
Waaw, dama lay wax mais grand bi il fait la politique, muy liggéey liggéeyam. C'est que Sénégal lañ ngay gis nit di def dara ñu ne musicien la waru def.
Yow, est-ce que du Fat Thiam la puus?
Non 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 non, du loolu.
Waaw, loolu laa ko laaj ne est-ce que du sa
Non, c'est que
Non, bi muy politique
jabar?
non non non, bëgguma, non, bu may politique dugg ma ci.
àndul ak Fatou Thiam. Yàgg na politique quoi.
Dama bëgg expliquer. Xam nga fii Sénégal dafa am lu ñu Sénégal dafa am lu nit ñi jàng.
Kon yéen a ànd dem ci Macky.
Bàyyil bëgg ay wax.
Doo bàyyi ko mu wax.
Waaw, oui, ma dama lay wax benn affaire. Dafa am lu Sénégalais yi war a jàng. Xam nga Sénégal gi, ki xeex indépendance Sénégal ba ñu am ko, njëkk a nekk président Sénégal, c'était un artiste.
Sédar Senghor.
Senghor artiste la woon. Senghor lenn rek la, artiste la woon, da doon wéy.
Xeexul indépendance bi nag.
Dama ni ci ñi ko xeex la bokk, moo njëkk a nekk président Sénégal.
Dëgg la.
C'était un artiste, da doon bind ay livres. Pincez tous Bokara bii ñuy wax moo ko way.
Nekk ay poème.
Daf doon wax ni moom àddina mun na maye lépp ba mu des ay droit d'auteur am. Voilà.
Ah, moo ko xalaat.
Léegi nag yow nga nekk artiste dëkk ci réew mi, ñu ne yow amoo droit def politique. Boo deful politique, ñi def politique dogal loo xam ni du la neex te doo ci mën dërëm.
Léegi yow politique bi ban ambition nga si am?
Est-ce que je suis le futur maire de la ville de Rufisque.
Bravo! Oui!
Way way bo may
Mais
Je suis le candidat potentiel.
ko boobi.
Youssou Ndour moo annoncé sama candidature ah.
pour mairie Tëngéej.
Mairie Tëngéej.
Président daf ma recevoir. Ma génn mu jël ko. Mu dégg li ma wax président. Samedi bi ci topp mu tëgg Rufisque, mu leen am naa suma benn rakk boo xam ne am na fulla, am na fayda, ci réew mi la dëkke, ku am jom la. Candidat la pour la mairie de la ville de Rufisque.
Mame Ngor ba doo xeex ak waa mairie ba.
Waaw. Kan man?
Loolu
Personnel mairie Tëngéej
Non, dinaa xeex.
laa naroon laajte.
di dugg ci kër yi di
Non, dinaa xeex moom.
Loolu laa naroon, waaw,
vidéo
Non, dinaa cooki.
mais maire du xeex.
naan ki dëkk fii maire Ndiaye. Di ko vidéo ak yooyu maam ba
Mais maire du xeex.
Mais Pape, xeex
doo def yooyu.
Non, mais maire du xeex nag.
moom dinaa ko def. Xam nga lu tax? Anarchie bi fa am dinaa ko dindi.
Tëngéej.
Te anarchie ku bëgg a omelette kii ndaw si
Am ngeen anarchie, am ngeen
Mais
kii soxna
problème mu égout Tëngéej.
Pape, wax ko maire du xeex.
si togg nii nen ku ko bëgg a togg faaw nga toj ko.
Il faut nga toj
Waaw.
Toj kase des waaw.
ko.
Du noonu ah.
Pour def omelette foog nga toj ay nen waaw.
Léegi nag anarchie bi am Rufisque. Rufisque fait partie des premières communes du Sénégal. Tëngéej tey jii moom rek moo nekk ci Sénégal ville boo xam ni foo dem ci àddina bi, Amérique, France, Europe, foo dem xam nañu Rufisque.
Waay waay waay.
C'est une grande ville.
Ouais.
Waa léegi ñu bëgg ñu rey.
Mais qui a perdu quand même son lustre dans le temps.
Ñun fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Tey jii politiciens yi daan yor Tëngéej am clientèle politique. Xam nga client, xam nga tey jii da ngay gis politicien boo gis mu ne sama base. Xam nga la mooy base? Base mooy clientèle politique. Mooy mu ngi mel ni borom bitig bi nga xam ne dafa am meew, am café, nit ñi marchandise lañ leen jàppe, ñooy seen marchandise. Dañuy ñëw ni président am naa base. Président di ñëw ñu jël ay car maye. Président bi ñëw. Bu président bi demee après def décret, def leen ministre wala mu def leen député wala mu def leen lu mu mën a doon.
Doon xaritu président quoi.
Mais Mame Gor, est-ce que le fait que ngay ñàkk a yeewoo ci dëkk ba du impacté ci sa bëgg mairie?
Falaa yow falaa tabax sama kër, falaa
Ah, Maris ak Sacré-Cœur.
Ah, mais yaa ngi wax léegi nag yaa ngi yeewoo Sacré-Cœur ak Maris.
Mais Maris ak Sacré-Cœur dama la bëgg a expliquer. Tey jii waaw, dama bëgg nga déglu moom bu baax ma la.
Maam, xam nga nag dama laa xam, xam naa sa ay kër.
Déglu maam da lay door.
Dama bëgg nga non, dama bëgg nga déglu bu baax. Man dama am ñaari soxna.
Waaw.
Kenn nekk Sacré-Cœur, kenn nekk Mariste. Suma yaay kër gi ma juddoo ak sama papa nekk Tëngéej Nimzaat. Sama kër man bi nga xam ne maa ko moom tabaxal ko suma bopp, Tëngéej la nekk, wetu Youssou Mbargane. Est-ce que comprendre la? Mais xanaa du ma ñëw toxu nii sama kër te parewul. Est-ce que comprendre la? Da ngay nit ki da ngay dem daan doole defar sa kër ba mu yàgg nga toxu.
Ok.
Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Mais picc ngi ci kaw, mais xelam 10 dernières années yi li Mame Gor def Rufisque amul benn jeune Rufisquois bu ko fa def. Mooy tey même su ma amul ay millions, awma ay milliards, ci relation yi ma am Lu yàqu Tëngéej wala ñu war ko defar, muy lycée Ablaye Sadji bi mu yàqoo, maa ko defaraat. Jardin public bi maa fa def lumière. Bourse école daaw étudiants yi may naa leen 6 millions, ren naa leen may 20 millions.
Et maam temps yor nga de teg ma cee mayaale.
Est-ce que comprendre la bëgg expliquer? Di liggéey Tëngéej. Non, loolu du xaalis.
Maam ay ñoom Amadou Ba lay fréquenté yow.
Dama la bëgg expliquer.
Ah bon?
Déggal kii.
Maam boxé wul ak ñun dans le même ring.
Xam nga, dama la bëgg expliquer.
Ah bon?
Gis nga, man relation yi ma Yàlla may, Yàlla daf ma ko may, ma koy exploiter pour ma ville. Parce que tey jii nit ku nekk am na lu la Yàlla may. Yow mi Coro am na lu la Yàlla may, keneen ak keneen noonu. Donc nag ñun Tëngéej lañ juddoo. Li tax ñu jëw jéngu ni dañuy def politique mooy dañu dëkk ci juddu dëkk boo xam ni franchement gars yi dañ ko bëgg a rey te ñun ñu fa juddoo duñ ko nangu.
Voilà.
Loolu rek.
Léegi xam naa waxi politique moom dañ koy.
Waaw, léegi nañ déglu suñu musique.
Voilà, ñu waxtaane musique quoi, waxi politique.
Waaw, musique.
Mame Gor ak politique am, Mame Gor ak candidature am mairie Tëngéej, dañ ko jox Pape Ngagne, jox ko Aïssatou Diop Fall ak gaa yooyu.
May profité nag Pape, may profité nii ci occasion bi di nuyu sëñ Abdou Karim. Gis naa ni mu ngi ñuy xool.
Borom Makarimal Akhlaq sunu
Nuyu ko. Parce que gars yi yónnee nañ ma message léegi di ma sëñ bi mu ngi toog di ñu seetaan.
macha allah. Macha allah. Donc moom ñu ngi koy ziar bu baax,
Sëñ bi ñu ngi lay ziar Mbàkke.
Mbàkke Balla.
di ndokkeelaale soxna maam Ami Mbacke, soxna May Galas ak njabootu sëñ Abdou Karim Mbacke yëpp, borom Makarimal Akhlaq. Album bi yóbbalu màggal 18 safar, Mame Gor Diazaka génne ko albumu 4 titres, mu jël woy jagleel ko sëñ Abdou Karim Mbacke. Defe naa mën nañu xool vidéo bi quand même balaa ñu ciy waxtaan. Sànq maa ngi tooñ ni super bi ci clip bi fa ñu ko dugal, xaw ma Mame Gor nu mu def, dafa capable nag. Day topp kaa te topp na kaa bi ba defar clip bu exceptionnel. Regardez, c'est tout nouveau et c'est un extrait de ça album la bu génn, ñu jagleel ko lu ci ëpp Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Murit murito sant naa la Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke mooy galaso, nan dem siyaare Mbàkke ñaanal. Cheikh Abdou Karim Mbàkke mooy borom makarimal axlaaq, donay galas baay mbeen, nan dem siyaare Mbàkke ñaanal. Dunu dab dunu daay dunu daw, bàyyi sona mbeen baara moonu yee. Cheikh Abdou Karim Mbacké mooy sangub Cheikh Murid Mbay Baay Faal be. Dunu dab dunu daay dunu daw, Cheikh Abdou Karim Mbacké moonu yéeme. Naaru maam Awa Fay sona geel gay mooy maam ja Cheikh Fallo yow mooy bàyyi soxna may la sangu Cheikh Khadim Ndaw jëwrin makarimal axlaaq nangu ndigal. Murit murito sant naa la Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke mooy galaso. Doolay Baay Faal Baay Karim, doolay Baay Faal borom ndindi, Cheikh Fallou Dieng laay bëgg soldaaru maam Cheikh Ibrahima. Doolay Baay Faal Baay Karim, doolay Baay Faal borom ndindi. Ci dunu Baay Faal ci garo, ci damal Baay Faal ndigalo. Cheikh Abdou Karim Mbacké mooy borom makarimal axlaaq, sangu soxna Faatu bintu Puy, la ilaha
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallou baayam moo ko yabaloon Ndindi, ne ko demal Ndindi gindil ma leen nijaayu Maam Jaara ak Ndey Buso. Doomi Sëriñ Fallou la, waaye maamam Gayel moo njëkk a jox Sëriñ Fallou 1000. Ba tax maa ngi ciy bëggal surtout Gayel yëpp ak ñoo bëri tey seetaan moom sëñ Abdou Karim Mbacké. Réew mi yëpp a koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Am Sëriñ Fallou la rek bu sotti di ko ndokkeel, waaye ku dégg woy wi sa xel dem ci njabootu Sëriñ Fallou yëpp, ndax xam naa ni sëñ Abdou Karim Mbacké la ñu ko jagleel, waaye dañu ko dédié kullu ku bokk ci njabootu Serigne Fallou. Serigne Abou Khalifa, xam naa ne bu déggee lii kontaan. Cheikh Abdoulaat ambassadeur bu déggee lii kontaan. Soxna May Galas bu déggee lii kontaan. Ñoom ñu ngi àndandoog ñun fa Touba di waajal màggal gi. Yóbbal bi nag mooy lii Mame Gor Diazaka génnee, tuddee ko Makarimal Akhla, nangu ndigal. Album la boo xamee ni ku ne war na koo am. Donc c'est un album de quatre titres. Lan mooy projet yi? Ñu ngi jëm màggal, dëgg la, mais dégg naa après màggal yaa ngi wàcc yu bëri yoo xamante ni di nga gën a concentré wu nag ci musique bi.
Waaw, temps yi.
Voilà, temps yi waaw. Am na yu bëri yoo prévoir, dégg naa.
Waaw, noonu la. Dëgg la, waaw, ñu ngi préparé nii def benn tournée. Parce que fi mu toll nii nag, comme ci safar bi lañ nekk nii, dañuy def naa conférence de presse démb, présenté album bi presse bi. Mu bëgg nag ñëpp wut CD bi. Xam nga am ko. Leneen li ci topp mooy ñu ngi préparé benn tournée boo xam ne incha allah dinañ ko def ci région yi. Am naa tamit ñoo xam ne ñuy bëggee Mame Goor lañ, ñoo xam ne ñu ngi à l'étranger. Incha allah ñu ngi xool nan la ñuy organiser benn affaire boo xam ni au moins dinañ def quelques pays en Europe.
Tournée internationale quoi.
Leneen li ci topp moom mooy dinañ def tamit benn bés boo xam ne bés bu mag lay def comme chaque année di may def.
Salle bu mag.
Daaw maa ngi ko defoon, invité ci Youssou Ndour mu ñëw.
Youssou Ndour.
Ren tamit incha allah dinaa ko def. Tey la man li may def, man ndox du bàyyi yoonam. Youssou mooy suma grand frère, di suma xarit, di nit koo xam ni tey jii man chaque jour dama koy wax encore une fois, c'est une référence pour toute l'Afrique. Donc nag tey jii bés boobu su ma koy def tamit moom laa koy jagleelaat man.
Comme chaque année.
Waaw, comme chaque année su ma koy def Youssou Ndour laa koy jagleel. Suma xarit la. Bëgg naa ñëpp nag, musiciens yëpp su may xarit lañu, waykat yëpp. Mais Youssou Ndour moom leen gënal. Waaw.
Da nga leen ko rusoo na wax wala rusoo leen ko wax?
Non, rusuma leen ko wax. Non, rusuma ko wax de. C'est mon ami.
Maam rek.
Rusuma ko wax de.
Du si leen wax dara.
Te maam day maam de.
Rusuma ko wax, c'est mon ami. Dëgg la, loolu la yàlla dogal.
Mais lan mooy secret bi? Lan mooy sa secret quoi?
Waaw.
Xaw ma quoi, man damay bëgg a xam secret bi lan la.
Xam nga Pape, mooy dafa am lu ma tàmbali woon sànq bijou dagg ma. Man dama judd si benn, waaw, dama judd si benn dëkk boo xam ni dëkku lébu la.
Ci dagg nit ñi la fi nekkee.
Te xam nga la lébu est fier. Lébu dafa am fierté. Beneen bi ci topp, ma judd ci këru Baye Fall. Sam papa nekkoon koo xam ni ci ñi njëkk a liggéey ci jumaay Touba 1940 ci la bokk. 16 personnes yi njëkk a tabax jumaay. Ma nekk Baye Fall. Boo boolee Baye Fall ak lébu da ngay am fierté.
Sa deret day tàng, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sa deret day tàng. Ba pare nag ma dëkk Jaaj ak Sugeer. Dafa am benn woy bu nekk ci album bi.
Ah.
Way boobu damay wax Sénégal ni woy bi Pape Cheikh Diallo laa ko may.
Muy yaay joor.
Yaay joor, yow laa ko may.
Jom jàllo mi ci jàjj ma Samba Ndeene Fall.
Jàppal ni clip bi su ma koy def sax dinaa la ci invité barke Sëñ Touba.
Ah. Kon nag ngaraa mbubb su rëy laay def.
Parce que gis nga bi ma nekkee studio, dama lay def dara, bi ma nekkee studio di enregistré, barke yonent bi may enregistré morceau bi sama xel si yow la dem.
Waaw. Rawal, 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 rawal.
Parce que man dama xam ni daf lay neex. Te dafay bett Sénégalais yi parce que dama woy ak xalam. Xam nga dama bokk avion ak Samba Jabare Samb.
Traditionnel. Wallaay.
Youssou Ndour invité ñu Bercy. Paa bi ñu ànd ñu dendee man ak moom même chaise, may profité ci occasion bi di ko jaale Sénégal yëpp. Mënuma yow Mame Ngor, lu tax doo woy ak xalam?
Wax na dëgg.
Mu la wax ma loolu, ma ne ko xam nga rek dama kii fekk xam nga ñun dañu bëgg musique moderne nii.
Moderne, waaw.
Mënuma yow bis boo woyee ak xalam di nga am lu kawe sa njort.
Dëgg la.
Li ma la yàgg na barke Sëñ Touba. Ma nekk studio il y a un mois ci ginnaaw di def affaire bi. Ma def ci studio bi une semaine ba enregistré morceau bi. Dama ne woon su paree paa bi même lu muy nekk mag mag damay dem këram yóbbul ko mu làqu si diggante bi.
Yóbbul ko ko. Macha allah, macha allah.
Moo tax morceau bi dëgg dëgg neex yàlla dama ko koy dédicacé moom. Parce que ci ñi njëkk a def suma bopp ni war naa def dara ak xalam la. Te boo ko dégloo di nga xam ni lu nice la. Donc nii dama bëgg Sénégal yëpp bàyyi xel morceau boobu ci biir CD bi.
Voilà, album bi fu ñu ko mënee am, comme Sénégal léegi boo génnee album d'habitude dafay jafe pour ci point de vente yi et tout ça.
Waaw. Voilà.
Peut-être numéro téléphone pour gars yi ko bëgg a am, Baye Fall yi, parce que bëgg naa koy dem Touba nga yóbbaale benn album màggale ko.
Waa am màggale ko. Album bi ku ko bëgg da ngay woote ci 240 22 86.
Lu ñuy jiital.
Ah, 77 240 22 86.
77.
Parce que boo xoolee léegi amatul maison de distribution. Kii léegi donc boo xoolee ñu bëri. Te léegi xam nga dafa am lu xew. Mooy cak-cak. Boo wootee rek CD bi nga bëgg.
Dañ la koy livrer. C'est bien ça.
Ga dañuy taal scooter rek, indil la ko. Soo ñëwee nga fay CD bi, joxaale borom scooter bi livraison.
Mais est-ce que xalaatoo leen tam teg quelques nit fi nga xamante ne foofu la nit yi di jëndee CD yi ñu piraté, comme ça nit ñi di ko mun jënd?
Ay points de vente ak yooyu.
Parce que da ngay gis parfois ku nekk ci tali bi bëgg vrai CD bi.
Parce que damay ragal nga génn léegi fekk al CD bi ci ambulant yi.
Waaw.
Da ngay gis ku wala ngeen liggéey ak ambulant yi.
Commencé nañ ko jaay déjà.
Parce que parfois da ngay gis ku nekk ci otoom bëgg CD bu baax bi, mais du ko am.
Loolu programme nañ ko. Mais xam nga loolu mënul ñàkk. Xam nga tey jii nee nañ boo ree gëlëm doo bañ wañ bu ko biiw. Loolu olof di wax.
Dëgg la.
Boo ku rey gileem doo bañ wañ bu ko biiw. Donc soo génnee affaire bu toll nii, way ko Serigne Abdou Karim ci jikko yu rafet yi. Way Sénégal tey, way ay morceaux yoo xam ne morceaux yu am solo la. Donc dafay rafet. Xam nga ñeneen ñi tamit for ci seen wërsëg. Ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Te booy yéex noonu, booy ambulant yooyu.
Dañuy dóor waar.
Dañuy dóor waar, dañu war a màggali pirate leen.
Maam Góor a ko wax léegi. Balaa ñuy tàggatoo ak yow, puisque 11h c'est dans quelques minutes, dañuy wàcc bàyyi leen ak Eva Tra, Mamadou Ndoye Bane. Mami nag démb xew na xew rëy, ñu ngi koy ndokkeel. Yeelu maam bi xam naa ko jël si.
Yow maamu xale bi.
Maamu xale bi laa, waaw.
Eh waay.
Gisoon na ma ko xoolee, damaa tiit.
Dinaa jël si yeelu maam Mami Diop. Kon bëgg bàyyi, ñu ngi koy béggee. Donc Eva Tra mooy wàcc pour àndandoo ak yéen en direct ci Wareef. Tey Mame Gor Diazaka moo ñëw ndekki ak ñun ci Télévision Futurs Médias, di ñu présenter album bi la nga xamee ni mu ngi doog a génn, Makarimal Akhla, nangu ndigal, ñu baaxee ko taalibe yëpp ak fu ngeen mënti nekk. Il faut ngeen am album bi le. Ñuy ndokkeel bu baax sunu ay xarit ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di gërëm ci àndandoo bi ngeen àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, yeewu leen, première matinale fii ci Sénégal, di ndokkeel personnel.